Mbokk internet Seblo TV, ginnaaw ba ñu leen nuyoo ba noppi, ñu fas yéene dikk ak yéen ci saasu ne rek nañu koy taamoo di leen ko defalee ci ay xibaar yu wér te wóor. Bi la yoon ñu fas yéene addu jëme ci kii di maître Babou. Maître Babou nag, bu ñu ko waxee, moom moo di avocat bi nga xam ne rek moom moo bokkee ci barreau bu Diourbel. Moom maître Babou moomee nag, ku ne xam na ne jamono ji mi ngi def la toile bu baax a baax, maanaam mi ngi wëy di am ay li nga xam ne rek moom moo di ay information yu tukkee ci moom jëmee ci fi nga xam ne moom moo di ci presse beek yeneen yu ni mel. Moom maître Babou nag, ginnaaw bi nga xamee dafa amoon ab jàppante bu dox ci digganteem ak Mamadou Seydou Diallo, di rek ki nga xam ne moom moo yeyoo toogal procureur de la République foofee ca barreau bu Diourbel. Ñoom ñaar daal, ni ki rek benn fan ci weeru juin gi ñu génn, ñoom ñaar dañoo am ab jàppante bu doxoon ci seen diggante. Lu ni mel daal di jur coow bu baax a baax ba ñu génne ko ci média yeek yeneen yu ni mel. Loolee nag tax na ba Conseil de l'ordre des avocats daal di génne ab rek atte boo xam ne ni rek daal dinañ koy génne, daal di rëq ndigg ki nga xam ne ni moom moo di maître Babou. Lu ni mel nag ñu ngi ko génne ni ki rek àllarba gi 9 fan ci weeru juin gi ñu nekk. Lu ni mel daal génn ngir rek daal di rëqu ndigg ki nga xam ni moom moo di maître Babou, kan nag concerté ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di avocat ya mu bokkal ak sax ña yayoo foofee nga xam ne ni rek moom moo di ca barreau bu Diourbel. Ñoom ñëpp, ka wax ak ñoom moom moo di bâtonnier ba di Pape Leyti Ndiaye. Ginnaaw gi nag la daal di génne boobule arrêté, daal di ne rek lu ni mel dañuy daal di wëy rek di teg li nga xam ne nii moom moo di ab décision disciplinaire, maanaam suspension boo xam ne dafay daal di provisoire, ab néggandiku rek lay nekk ci kaw ki nga xam ne nii moom moo di maître Babou. Maître Babou nag la ko dal du leen rek lu dul dañoo sukkandiku ci li nga xam ne ni moom moo di article 19 bu règlement numéro 5 bu UEMOA. Ñoom daal ci loolee la ñu daal di harmoniser ab règlement boo xam ne rek dafay réagir jëmee ci li nga xam ne nii moom la maître Babou def. Lu ni mel ñu ngi koy wax nag képp koo xam ne nii rek avocat nga te ngay yëngu ci wàllum profession googi, lu ni mel daal mën naa rëq sa ndigg saa soo defee loo xam ne nii rek waroo koo def jëmee ci wàllum UEMOA ak leneen lu ni mel. Ba tax na ñoom tam ba tey dañuy sukkandiku ci article 57 bu règlement intérieur de l'ordre des avocats bu Sénégal. Ñoom ñooñee sax ci lu ni mel la ñu daal di prononcé wu ngir rek daal di mën a rëqu ndiggu kii di maître Babou. Lu ni mel sax nag ci la ñuy fa la ñuy yemandi ak yéen ginnaaw gi ñu leen joxee boobule information, waaye dañuy wéy di leen ko toppal, mbokk yi, ba lépp loo xam ne rek amaan nañ ko ci ñu baaxee leen ko. Di leen jaajëfal ci déglu bi, di leen jox dig daje niki ci kanam ak yeneen i xibaar. Jërë ngeen.